Sarax su doy mooy ëlbati combat bi. Te victoire bi ma ngay ëlbati ko ci diggante 17 heures 16 heures. Gàcce mënul weesu ñu ne la yow yaay mbër mi gën a mag ci arène bi. Mais mbër moomee nee na man amaguma benn victoire. Ousmane. Kenn mbindeef muy dund mu koy tere bokk élection. Yàlla bindul kooka te kooka maanaam juddoogul sax far.
Nee naa Sénégal njaay gépp benn sëriñ la Ousmane Sonko daan àndal, mu jiitu Ousmane topp ci ginnaawam bu daan wuyu ji. Benn sëriñ la Ousmane Sonko wóolu woon ba fuñ ko gis gis ko ci ginnaawam, te sëriñ boobu lañ toogal muy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Faj aajo laa ko tuddee, waaye nag liñ ko xamee mooy le marabout de Ousmane Sonko, borom def gis. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Lenn na waroon Ousmane wóolu ko, lenn na waroon Ousmane Sonko daan ko jiital ci lépp, daan ko tàggu, daan ko yëgal léppam, mooy xam-xam, mooy njariñ, waaye tamit mooy gëm gi mu gëm suñu borom ba suñu borom wan ko ay mbir yoo xamante ni ci moom la ne. Mbokki internet yi, jëmm ju yéeme, jëmm ju ragal Yàlla, waaye tamit jëmm ju xam njariñ, jëmm ju amal nit ñi njariñ te am xam-xam la ñu toogal tey. Mënuñoo ñàkk a waxtaan ak moom ci xam-xam bi ko suñu borom dénk mu ciy dimbali jaam yi. Waaye xam-xam boobu tey dem na ba mu permettre ko mu ubbi cabinet ngir jàppale jaam yi. Gis naa mu takk ñaari brassard wala ñaari brassard la takk ci benn loxo bu ne ngir wane féeteem ci Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko, CEDEAO dafa wax ni le 6 lay joxe verdict bi. Tey sëriñ bi dinañ waxtaan ci verdict boobu nar a ñëw, ndax Ousmane Sonko boobu ba léegi ñu ngi naan dina bokk am du bokk, te la marabout de Ousmane Sonko waxagul ci Ousmane Sonko day bokkam du bokk. Tey nag la information yi dara leer. Waaye sëriñ bi dafa am candidat, dafa am mbërëm. Muy ban mbër? Ama Baldé. Ama Baldé mooy mbëru Pastef. Sëñ bi seetaan na open press su Ama Baldé, seetaan na open press su Modou Lo, te nag xolam yëngatu na. Tey dinañu waxtaan ci làmb ji, naka la ko waajalee, victoire bi fu muy fanaan, ndax pare na ci làmb ji ak nu mu mënti demee. Sëriñ bi tey dina ci indi ay leeral. Dañ koy bàyyi moom dafuma xalifa suñu sëriñ bi, sëriñ Cheikh Tidiane Niass, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. La marabout de Ousmane Sonko, nuyu naa la.
Fay naa la Lamine, di nuyu waa Allô Sénégal yëpp, di am mbégte kontaante di jàllale suñuy kàddu ak suñuy njëriñ ci askan bi. Ndax itam dex lu mu bëri njëriñ bëri njëriñ, boo ko soxlaa yaa koy fekki. Géej lu muy bëri njëriñ bëri njëriñ, boo ko soxlaa yaa koy fekki. Sëriñ it lu mu bëri njëriñ bëri njëriñ, boo ko soxlaa yaa ko war a fekki si. Ñun dañoo tànn pour nekk sëriñ si nga xam ne képp ku ñu soxla, suñ diiñ ak suñ personnalité, yow yaa ñuy fekk si, jël ci liñ yor, ñu jox la liñ yor, nga maanaam taxawaayu li nga bëgg nga mottali ko, ñu mottali liñ bëgg ci yow. Yow tamit yaa ngi commencé ci lu ma neex lool, muy turu Ousmane Sonko. Xam nga dafa am ndaw suñ doon wax Layla. Benn waay bu ko bëgg lool, mbokk yeeg ñëpp ne kii nag dof na ci Layla léegi. Bañ na ko ba bu gisee xaj boo xam ne kër Layla la génnee, bu ko xetu Layla xeeñe rek mu xam, ndax bëgg gi mu bëgg Layla. Yàlla mi dara teewul, mbokk yëpp def délégation dajaloo ñëw ca waa joojee ne ko dañoo bëgg mbiram Layla nga teg ko ci suuf. Yow Layla yitteelu la, yitteeloo ko, waaye yow it Layla moo la yitteel, te nit boo ko yitteele te yitteelu la ba ko. Layla mi mooy kan? Nangam wax a wax, mbokk yi ku ne jël parole wax. Biñ paree mu jékki-jékki reetaan ne mbokk yi sant naa leen, gërëm naa leen, mbokk yu baax ngeen. Mbokk yi ne ah, seen xel lañ wax de, ah diw de mi ngi bëgg a wàcc kon. Mu ne mbokk mu baax rek moo mënal mbokkam lii. Mbokk mu baax rek moo mën a seede ci moromam lii. Mbokk mu baax rek mooy gis nawleem di sànku mu dimbale ko. Waaye waaye sant naa leen. Ne leen xam ngeen lu ma gën a neex ci seen wax ji. Ah kii ñii di xalaat naan li ma ne ko da ngaa ñàkk jom, li ma ne ko maanaam góor du topp ku koy toroxal, li ma ne ko nangam. Bañ pare mu ne leen wax du ngeen wax baat bu ngeen wax tudd ci Layla. Coow lu ngeen wax teg ci Layla. Kon il faut ngeen bàyyi ma man nekk ak Layla. Parce que man bu ngeen ma saaga woon sax teg ca Layla neex na ma. Lii la leen tontu de, waaye man it sa wax ji yëpp lu muy neex neex. Fi nga commencé.
Ousmane Sonko.
Jërëjëf waay Lamine. Mooy loo wax teg ca Sonko ca commencement ba. Moo tax mënu ma koo bàyyi. Ndax Gis nga.
Waaw.
Lamine.
Sëñ bi.
Gor su ne gor lay ànd ak.
Wallaahi.
Wax ju ne dana fi jug. Coow lu ne dana fi jug. Détail bu ne dana fi jug.
Waaw.
Waaye Ousmane jërëjëf. Ousmane jërëjëf. Ousmane jërëjëf. Li tax ma ne Ousmane jërëjëf.
Waaw.
Ousmane gor la. Garmi la, ku neex a ànd ak la. Gor la, garmi la, ku neex a ànd ak la. Nit ku jub la. Nit ku bëgg Sénégal la. Nit ku patriotisme la. Nit ku xam ak yelleefu doomu aadama la. Nit ku du teg kenn coono àdduna, waxuma la coono àllaaxira moom la. Ousmane picc sax booy sukuraat bu ko tiimee ñemewu koo xool. Ci ko xam Ousmane laa wax. Mais nag xeexal sa réew ëppal na ko bakkanam. Kon moo tax ñu ne ko Ousmane jërëjëf, wan nga ñu zircon bi ci réew mi, wan ñu phosphate bi, wan ñu gaz bi, wan ñu pétrole bi, wan ñu géej gi ñuy jaay tubaab bi ñuy ñëw di jël suñuy jën di ko napp di yóbbu, ñoo ko war a moom. Wan ñu ndaw lu ne nan la war a téye réewam. Wan ñu maanaam suñ carte électeur lan lay jëriñ. Bu njëkk amuñ woon carte électeur buñ xam lu muy jëriñ. Lañ ca xamoon mooy jaay ko 2000 francs parrainé. Lañ ca xamoon mooy jaay ko 2000 francs ñu solal ñu ay tiset. Lañ ca xamoon mooy jaay ko 5000 francs ñu yeb ñu cekk ay kaare ki camion comme ay xar yóbbu feesale leen seeni mitin te duñ xam fañ jëm lan moo fay am. Wa ilaa bu élection jeexee ñu nax ñu. Yokk courant beeg ndox meeg ceeb bi ba duñ xam fañ jëm. Bu élection ñëwaatee ñu naxaat ñu joxaat ñu natt teggiwaat ci ñun. Yaa ñu xamal li yëpp.
Moom Ousmane Sonko.
Waaye nag doy na sëkk la ñu doon xamal, mat na mission complet. Li tax ma ne mission complet mooy lépp lu la waroon def nga ko ci ñun.
Ndeysaan.
Ñun ñoo la yoreel njukkal, ñoo des.
Waaw.
Ñun kay, parce que bu ma ne Sénégalais yi génn ci sama bopp ca laa bokk.
Waaw.
Ñun kay ñooy askan bi la trahir. Ñun kay ñooy askan bi nga xam ni yaa taxawoon ak ñun terrain ak pes nañu pare ngeen ñu ne la waaw.
Waaw.
Ñun kay ñooy te askan bi nga xam ne yaa taxawoon ak ñun terrain Kër Massar nañu pare ngeen ñu ne la waaw.
Waaw.
Ñun kay ñooy askan bi nga xam ne yaa taxawoon ne ñu Macky Sall ci kaw suuf du ma tere dem élection, ñu ne ko du am, danañ la protéger. Ñun askan woowu de ñoo la seetaan tey ñu lay def lépp lu la naqadi. Ñun askan woowu de tey ñoo matut liñ doon. Ñun askan woowu de tey ñoo pare pour trahir ki gën a bëgg peuple sénégalais bi.
Ndeysaan.
Waaye nag gannaaw biñ gisee lii ba pare te mënuñ koo fajal suñu bopp, ñu ngi lay wax ne la teg nañ lépp ci amrullah, ci mbiru Yàlla. Teg nañ lépp ci yadullah fawqa aydihim, mooy ci loxo Yàlla bi gën a kawe mboole mi loxo. Te dénk nañ la Yàlla, yaakaaruñ ko dul Yàlla, bëgguñ ko dul Yàlla. Mais nag Yàlla balaa defar day yor jikkoy tailleur, day mel ni kuy yàq.
Waaw. Day xotti.
Boo ko tiimee rek taxaw ne ko sama pis bi ngay yàq pour lan nangam nangam, waaye su paree ba jox la ko boo ko solee foora mu ñëwee la cëm. Noonu la ñuy xaar ci Yàlla ci Ousmane.
Ndeysaan.
Te Ousmane bu duggutoon kaso, ma xàcc li ma doon.
Waaw.
Parce que bu duggutoon kaso, traître yi nga xam ni nekkoon nañ ci biir Yewwi Askan Wi doo xam seen jukko mukk. Bu duggutoon kaso, mbooleem koo xam ne taxaw naan bëgg naa Ousmane nekk biir Yewwi Askan Wi doo xam yitteem. Barki démb damaa dugg ci benn oto di am fu ma jëm, am woyu nan Diouf, góor la de, Pape Diouf.
Waaw.
Bu taximaan bi teg.
Waaw.
Mu ne ki la fekk nga tilim mu sang la ba nga set.
Waaw.
Solal la mbubb mu set.
Waaw.
Loo ko mënti def du ko gis ndax cofeel ga lay xool ci yow.
Waaw.
Looloo dal Khalifa ak Bart, dañ leen a fekk ñu tilim ñu summi leen bañ set.
Waaw.
Sang leen bañ set.
Khalifa Sall ak Barthélémy Dias.
Solal leen yëre yu set. Ñu retourné di ñu xale bi xeer, waaye lu ñu mënti def duñ ko gis ndax cofeel gi la ñuy xool ci ñoom. Du cofeelu mbëggeelu luñ doon de. Mais en tant que mbëggeelu ñoom ay doomu sénégalais lañ te ñun duñ xalab benn doomu sénégalais.
Waaye sëñ bi, biñ ne brassard dañoo gis ni ci ñi njëkk a jug fàggu ci lu bari nga bokk.
Man kay Lamine dama laa ruus rek tey, waaye sama kër gi dama fay teg benn ordre.
Waaw.
Ku takkul bracelet doo fi dugg.
Wallaay yëg naa ordre bi.
Damaa xam ne maanaam da ngaa sonn lool.
Waaw.
Te Cees ak fii sori sori.
Waaw.
Loolu tax ma yërëm la de, waaye konoon de ah dama naan demal demal dama naan la jëlal numéro diw. Nga dem mu jaay la kii wala nga àbbu soog di dugg. Sama kër ku dugg ku takkul bracelet doo fi dugg.
Su ma fi jógee takk, waaye Ousmane Sonko ci kaawam lay dikk. Sénégalais yi amatuñu yaakaar ni dina bokk CEDEAO gannaaw ba nee na la 6 lay génne.
Ousmane baal lool, baal lool, bu ko waxati. Ousmane.
Ah.
Kenn mbindeef muy dund mu koy tere bokk élection.
Waaw.
Yàlla bindul kooka te kooka maanaam juddoogul sax far. Gis nga yëf yi fi mu tourné moo jaaxal état du Sénégal. Jaaxal mboolem koo xam ne xeexkat nga woon pour xeex jëmmi Ousmane Sonko.
Mais sëñ bi ñi dañ ne Ousmane Sonko dañ koo jekku jamono ji ci baatin, te nga yow ngay borom baatin, bu nee baatin moo toog sa jëmm ji la ñuy xool.
Au contraire kay, ki ñu jokk ci baatin kay mooy ka nga xam ne jëloon na siis ba zam saaba si fay jël ko affecté ko fi nga xam ne ni moom mooy Casamance. Yaa ngi dégg ba mu jëlee saaba si fay affecté ko Casamance, ndeke saaba si fay moo naroon a maanaam moo nar a këpp seen yalwaan. Kon loolu il faut que ñu xam ko. Beneen bi ci des mooy ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Amul ku mën a mbindeef mu mën a jàpp Ousmane Sonko. Amul loolu, maanaam Sawaay buñ Ousmane buñ ko mënoon jàpp, rey lañ koy njëkk a def. Duñ tal ak moom ay hôpital ak ay gendarme ay gis nga Yàlla.
Ak coma bi ñuy dégg ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dafa nekk dans le coma, mi ngi ci diggante dund ak dee.
Day dund incha Allah. Ñi ngi bégal patriote di leen xam ne dund day dund, day dem élection 2024, day jël réew mi incha Allah. Kooku dogalee nañ ko xaybu. Gis nga Lamine, dana dafa am lu may wax. Dafa am lu ñuy wax xaybu. Am lu ñuy wax diwaan. Yaa ngi dégg, am lu ñuy wax arash. Am lu ñuy wax kursiyu. Gis nga li nga xam ne moom mooy diwaan. Fa la maanaam góor Yàlla yu mag yi ponk dajee. Bépp buur buñ nar a fal. Déglu bu baax, bépp buur buñ nar a fal. Xutbu yi ñoo koy wate. Aqtaab yi wate ko. Li nga xam ne mooy Abdourahmaan yi wate ko. Ñooñu ma limal la yépp bokk nañ ci ñu reconnaître ne kii mën na jiite Sénégal. Soo maam xalifa ci lay wax ne fa yaa aqtaab wa yaa awtaat wa yaa abdal wa yaa asiyaat alaw naakum samil aw alaw naakum sawil amdaat bi ostaasin bi xubbillah. Mu ne ñi nga xam ni maanaam ay waliwu lañ, ñii ma wax la ñëpp, keroog bu yowmal xiyaamee Cheikh na Ahmad Tidiane day taxaw di lim benn par benn ci kanamu rasulillahi maamam. Benn ngi noonu, ñaareel ba.
Waaw, mais ñooñu reconnaître nañu Ousmane Sonko 2024 mën na jiite réew mi wala day jiite réew mi.
Waliwu yi buñ la reconnaître ba ci xutbu yi reconnaître la, xam nga luy firndeel ca maanaam cëslaayu reconnaître gi mooy Yàlla ci boppam mooy tampon ci xol doomu aadama bi ne bëggal kii force. Tampon bi mooy loolu, mooy sa xol bi la ñuy tampon ne bëggal Ousmane par force. Am ñoo xam ne seen bidiw maanaam 100 boo jël, benn lañ cay doon. Seen biddiw 100 boo jël benn lañ cay doon. Mën naa la jox ñeenti nit ñoo xam ne ci réew mi. Xoolal, xoolal, xoolal seen lii ma lay wax, ñoo am nañ ko ci. Bu fekkee da ngaa ñëw ci wàllum caaxaan, mooy li ñu ooyee musique. Kii ñuy wax Wally Seck. Bala nga koo bëgg da nga koy bañ ba pare. Waaye wax xoolal Wally pen yu mu sol, xoolal nangam mi ngi financé ndaw ñi, nangam nangam, bëgguma ko. Koo dégg dégg mu naan bëgg ko, boo duggee ci otom fekk ko mu koy déglu. Misaal la nag. Bu fekkee lu mel ni ci làmbu la, ku mel ni Mohamed Ndao Tyson. Da nga koy bañ ba pare bëgg ko, dootoo ko bañ te bi laa yawmi diin. Maanaam bayre bu dul jeex, loolu mooy bareb Yàlla, du jeex. Du effacé wu ci àdduna. Ku mel ni bu dee politicien Abdoulaye Wade. Tolloon na ci biddiw boobu, maqaama booba. Waaye maqaama Ousmane Sonko daf koo gën a fort, parce que bu fekkee Abdourahmane yi ñoo ëpp lu ñu wote, maanaam wa ilaa xutbu yi ñoo ëpp Abdourahmane yi lu ñu wote. Wa ilaa xutbu benn la, mais bu fekkee xutbu yi nga xam ne mas nañoo ñéeg ñëpp, bu vote jotee dañuy vote si. Ba ci ki yéeg. Bu ñu voté ne diw lañ bëgg mu jiite réew mu ñuy wax Sénégal. Maanaam xutbu bi toog actuellement dafay poser question ne maanaam ci lan. Ñu indi ne ah, diw kat yërëm na askan ba. Ñoom bu boobaa xooluñ maanaam ay nii laag laa naag jullit laag, yërmande la ñuy jëkk a xool ñoom. Moo waraloon bañ tollee ci fal Senghor, ñu fal Senghor. Parce que boobu gis nañ ni ñi doon laaj réew mi jamono booba, Senghor moo ci ëppoon yërmande ci askan wi. Mais nag bu fekkee li dem 2012 la, Macky Sall ñi doon laaj réew mi 2012 moo ci tane woon. Parce que la preuve moom Moustapha Niasse la woon. Moustapha Niasse dafa indi siiñu xañaan, maanaam téye xeer taxaw bunte Assemblée nationale, te waree na ko biir Assemblée nationale. Loi ba arrangé askan bi daan na ko wote. Bu fekkee ñeneen ñi des la, xam nga seen jikko. Macky Sall nag ñëw, mais bi mu ñëwee nag dañoo gis maanaam ñoom xut bu yeeg aqtaab yeeg awtaar yeeg ñëpp dañoo gis ki ko gën ëpp ko yërmande ci askan wi. Gën koo jub ci askan bi. Mën a jugee ci maanaam mën a jugee ci palais ba jëm ca jàkke ja, mën a jugee ca jàkke ja jëm ca daara ja. Loolu yëpp dajal na ko. Ba pare it mën a composé ak ñi ne ci église bi, nangul leen seen cër yi leen may te xalabalu leen ko. Ba pare nag am yërmande ci askan wi. Ba pare nag jub tey jubal te sàccut. Ñu ne nag ñun kii buñ ko gisee, pourquoi pas ñu wax ko suñu borom mu tamponné xawaatimu cofeel gi nga xam ne mi ngi koy tamponné maanaam politiciens yi ñu bëgg ko. Moo tax Ousmane Sonko nag ci ñooñu la bokk, maanaam bala nga koo bëgg da nga koy bañ ba pare.
Mais sëñ bi, yéen da ngeen di am confiance carrément carrément ci bokk Ousmane Sonko ak tamit jëlug Ousmane Sonko.
Boo ma laajee loolu émission bi tas. Billaahi, boo ma ko laajee émission bi tas. Awma ci yaakaar yaqiin. Déggoo li ma la wax. Mindeef muy dox ci kaw suuf ndem élection 2024 dana am. Matut ña tere bokk ci nii wala bokk ci nee. Te ñoom nañ xool bi gën a yomb ñu def ko. Te Yàlla nag moo yor bakkan, te ñu ngi koy laaj ci cofeel gi mu ëmbaloon yontu Yàlla Ibrahim. Cofeel gi mu ëmbaloon yontu Yàlla Muhammad alayhi salaam. Cofeel gi mu ëmbaloon mboolem xutbu yi. Ñu ngi koy ñaan ci cofeel googu mu rocc ci tuuti ëmbal ko Ousmane Sonko. Kaaraange gëm aaroon Kaaba ga. Ba ko Abraha di bëgg a toji ak noon ya, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na aaree jëmmi Ousmane Sonko noonu ba ku bëgg a dal ci kawam ngir faat ko faatu. Ak
Jaaxal nañu nag li Ousmane Sonko nekk dans le coma, opposition bi kenn mënta campagne, te Amadou Ba boobu ba léegi mi ngi wër dëkk yi di campagne moom ci suuf.
Xam nga Amadou Ba, défi bi ma koy lancé rek mooy. Gàcce mënul weesu ñu ne la yow yaay mbër mi gën a mag ci arène bi. Mais mbër moomee nee na man amaguma benn victoire, ay défaite laa yor, parce que Amadou Ba mësut laaj maire, Benn yoon la soutenir ab ku doon laaj maire Parcelle fii nii. Jamil Sané jàpp leen ñoom ñaar ñëpp, moom ak kam doon jàppale, duma leen voix yoo xam ne nii mbaam ak fas ak xar ak bëy ak lépp, dara mënu koo naaw. Dara mënu koo dawit. Ñu ne déetawaay, Amadou Ba moom mooy seul nit boo xam ne ku mas a laaj président du Sénégal, Macky Sall, lu muy bon bon mën nga ne jiite woon na maire Fatick. Lu muy bon bon mën nga ne nekkoon na directeur campagne d'Ablaye Wade, gagné ko. Lu muy bon bon mën na ne ministère yi ñu ko jot a jox yëpp, jamono boobee nax nañu ba wane ca tuuti njubal ba Sénégal yi óolu ko ne kaay na ko kaay ñu jox la réew mi. Ndeke foofu la ñu doon xaar. Mais Amadou Ba mësul gagné toq si maire, mësul ñemee dem xëccoo dara. Amadou Ba mësul ñemee dem xëccoo dara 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 dara. Moom kay day topp ci gannaaw kenn yagar yagar, ñu gagné kooku mu retourné waat dem. Yaa ngi dégg? Kooka lañ
Amadou boobu, est-ce que mënu leen a gagné yéen waa Sonko?
Olof Njaay nee na boo ma gis nga fii mbër yi nax mbër yi ngay gis ni parfois ñuy naxante, ñu lay jox benn mën ngaan non kii maa ko man, du ma bëreeg moom naan tëb. Xam nga ne moo la man, boo bëreeg moom duma la, mais da ngay rafetal sa jël naan maa ko man, du ma bëreeg moom ba teggi ko. Loolu la def ne moom moo ñu man, day samp koo xam ne ni nanga far samp kooku, ñu jàpp ko duma ko duma yuñ mas a duma kenn, parce que xam ne ne bu ñëwoon day gën a ñaaw. Moo li dal Macky Sall, xam ne ne bu demee Sonko mu ñaaw, mu gaaw samp Amadou Ba, saraxe ko, te sarax soosa fii 2024 dana leer. Yow koo xam ne boo ko doon yóbbu Khombole gii, Khombole, boo ne ko woon am oto gi nii, essence ngi nii, caabee gi nii, permis lépp lu ci war a ngi nii, nay ay motar topp sa kaw, bu ñu la wan yoon, wan leen yoon wi, demal Khombole, xamu ko, ko dana gañe Sénégal. Ah waaye tamit nag.
Waaye sëñ bi, dañuy jóge ci wàllum politique gi, xëy na du ñàkk ñu duggaat ko ci fin bi. Waaye sëñ bi, dañuy dugg ci làmb. Mbërug Parcelle bi di Modou Lo dafa pare pour téye roi des arènes bi. Ama Baldé ñëw, mbërug Pastef bi ne daf koy foqat.
Man patriote pur et dur la. Patriote laa ci ndey, patriote ci baay. Xam nga loolu yombut de. Sama yaay patriote la, sama baay patriote la, ma nekk patriote ci ay doom, nekk ko ci jabar. Kon man maa ngi sant Yàlla.
Ba pare sa kër it ku taxul brassard du fi dugg, sëñ bi, loolu métti.
Sama kër ku takkut bracelet doo fi dugg. Samay soxna ku ci yor téléphone, maanaam débat politique am, Sonko ngay seetaan pour xam lu xew ci réew mi. Waaw, kenn ku ci nekk boo paree dem waxtaan ak ña nga war a waxtaan ak ñëw toogaat, ñu ànd di gën a bëgg Sonko. Ñun patriote la ñuy doon. Patriote nag boo ko paree pour doon ko, képp ku nekk patriote te nëbbu ko, làqu ko, taxaw ci point de presse direct télé, ñëpp di la seetaan international, nga takk bracelet. Kooku amuñ benn fay bu ñu lay def bu dul di la ñaanal Yàlla, di la supporter, di la encourager, di wax na patriote yëpp nañ dagg bee dem supporter ko, ndax mbër la boo xam ne nii nëbbul fa mu jëm. Te lu ko dal nag, damay wax naan Sonko lu ko dal bëgg Sénégal ak ko yóbbee. Ama Baldé lu ko dal ci làmbam yéex, bëgg Sénégal ak ko yóbbee. Moom it mooy nekk na patriotisme bañ xam ko, ñu gis ne am na ay galgal yu cay am yoo xam ne heure bu làmbam taxaw ñu ëlbati ko. Heure bu làmbam taxaw ñu ne moog diw la, bu moog diw taxaw ñu ne waat moog diw la.
Daa am ñu koy xeex daal maanaam.
Amoon na ca, waaye ñu ngi leen di ñaan nañ ñu dimbale ba combat bi ne am la 5. Buñ ci indi benn yaafuus, buñ ci indi benn problème. Ñi ngi ñaan ñaari supporters yëpp, muy supporteru Modou Lo, muy Parcelle gi ma dëkk. Discipline laa fi gis ci booy yi ma jot a xam ak yar, muy Pikine ga nga xam ne falaa defee sama jeunesse lu bari. Jàngee fa. Moom tamit comme même chose. Mais maa ngi xamal maanaam état du Sénégal na si jël ay mesures am, na si jël ay responsabilités am. Parce que lamb la joo xam ne lamb ju dangereux la. Lamb la joo xam ne lambu maanaam ju ëpp fitna diggante Balla Gaye ak Modou Lo la woon. Lamb la joo xam ne maanaam nañ ci wekk bakkanu sénégalais yi. Ndax victoire bakkan na ko gën a fort. Te mbër mi lu mu kontaan kontaan bu xëyee fàtte kontaan ka. Mbër mi lu mu mer mer bu ñu ko daanee bu xëyee fàtte defet ba, day ndékki, day añ, day reer. Bakkan ba nga rey nag fàtte na lekk, fàtte na añ, fàtte na reer, kon nañ koy moytu. Parce que la preuve fi may daanee foofu mooy, imagine toi Lamine, Sénégal rek ngay gis maanaam état du Sénégal taxaw ne ñu doon manifester wu, xale yi jàpp na leen dañ doon toj bitik, dañ doon def nangam. Te maanaam combat am, ñuy génn ay paaka ci tali bi, di jàpp ay nit, di nangu seen téléphone, di leen rey, di leen jam, kenn du ci def enquête. Loolu na arrêté. Parce que buñ ubbi woon enquête ci loolu benn yoon, ñaar, ñetti yoon, dégg nañ ma ne jàpp nañ lii ci xale yi doon def agressé, yi doon toj, li doon def naa. Jàpp nañ leen benn ñaar yoon, kenn ku ci ne da nga xam sa bopp, bu làmbu amatee nga téye sa bopp. Ama Baldé lim def tey wajaba war na ko, mooy wax waa Pikine yëpp ne leen nañ ànd ak dal, mu àgg, Yàlla may ko ndam. Ñun nag yoruñ ndam te bokkuñ sëriñ si nga xam ne dañuy garantel kenn ndam. Ñun suñ lépp dañ koy teg ci loxo Yàlla. Waxuñ mooy daan, waxuñ du daan, waaye moom lañ bëgg mu daan. Moom lañ bëgg mu daan. Pourquoi ñi bëgg mu daan? Parce que nag dafa bëgg ki ñu bëgg, te ko bëgg ki ñu bëgg ñu bëgg la. Lii kese la.
Mais sëñ bi, mënuñoo waxtaan ak yow ba dem te duñ dugg ci cabinet bi. Waaw.
Naa lay xamal lambi ji. Sarax su doy mooy ëlbati combat bi. Te victoire bi ma ngay ëlbati ko ci diggante 17 heures 16 heures.
Dafa am ku yor victoire bi te foofu ngeen foqati ko yéen.
Waxuma foofu ñu foqati ko de, bu ma dugal. Dama ne la. Victoire bi ña ngi koy foqatee ci diggante 16 heures jàpp 17 heures. Te sarax su doy Moo koy foqarti. Koo xam ne nag dox nga jeego jëm ci ñun, Ama lañ bëgg nag mu dox jeego jëm ci ñun. Wa ilaa sax man sax danaa dox jeego jëm ci moom ci gàttal. Waaw, wa ilaa man. Amaana danaa dox jeego jëm ci moom, wax ko sarax bi mu def ko.
Ngir dëpp làmb ji diggante 16h 17h, sëñ bi da ngay dëpp làmb ji. Làmb dégg naa yi fi jinne la de.
Waaw, ñun jinne mooy lan? Jinne nit a ko gën a fort. Wala xadd karam naa bani aadama wa amal naa fil barri wal bahri. Ñun ñu dëkk ci kërug jinne, màggee ci jinne, yaroo ci kërug jinne, muy lew nañu seen. Ah daan waay sa waay, ñun ba ñuy xam jinne di ko gis di ci dund. Xamuñ sax liñ doon nii lan la. Wallahi lazim, barke Cheikh Ahmad Tidiane. Ba ñuy gis jinne, yaakaar naa su ma juumul booba ñi ngi am ay 12 ans, 13 ans. Waaw, jëxërën nag, waxuma nii de, jëxërën yàqasatan bi laa mën a amoon ci lu dul nelaw. Jëxërën. Waaw, ci kon lay lambi jinne ak lamb nang yooyu ay caaxaan la rek. Mais l'essentiel, li ëpp importance mooy patriote yëpp nañ solu dem supporter Ama Baldé. Yuuxoo ko, bu ñu neexee sax nañ changé yuuxoo yi def ko Sonko yee. Waaw, nañ ko yuuxul Sonko yee ba deret di jóg. Bu ko defee mu dem am ndam. Waaye nag Yàlla na jur jàmm ak salaam daal lañ bëgg.
Sëñ bi am na lu mu xam te bëgg koo wax, moom la ñu sentir ci biiri kàddoom. Mais cabinet bi dañoo ñëw fekkaat fi garab yu yees. Mu mel ni absence bi nga doon def am na njariñ, ndax da nga demoon ci àll bi gëstuwaat, indiwaat yeneen i xeeti xam-xam. Sëñ bi, cabinet bi lañ bëgg nga présenté waat ko tey.
Lamine.
Waaw.
Ñun sëriñ si nañ dimbale askan bi. Nañ dimbale ñi ñu yaakaar ñëw ci ñun. Gënuñ leen ndey, gënuñ leen bàyyi, gënuñ leen i juddu it, ndax ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla, kenn gënul kenn. Waaye nit ki bu bàyyee ndeyam ak baayam ñëw ci yow di ñaanlu si, xoolal ci yoon boo koy teg pour dimbale ko. Bi ci jiitu mooy ñun dañoo def suñu analyse, jàng lu ñuy wax médecine traditionnelle, mooy li feebar yi. Jàng li ñuy wax mooy lasraar, mooy liy faj soxla yi. Liy faj soxla yi ak liy faj feebar yi duñ benn. Mais parfois liy faj soxla yi mun na faj feebar yi. Mais luy faj feebar yi nag du mës a mën a faj soxla yi moom. Léegi nag bi ñu jàngee médecine traditionnelle, Yàlla dimbala ñu, suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass indi ci téere boo xam ne atta ñax bu verte bii ngay gis sax utal na ko tur, wax la muy faj ci doomu aadama ki. Ñu indi leen clinique tuddee ko Chifaawul Asqam, waa kër maam Khalifa Niass. Mooy clinique bi na ma faj mboolem jàngoro fii ci kër waa kër maam Khalifa Niass. Clinique bi njëkk a ñëw ak yow ci góor kattan, mooy góor ngóora. Góor lu muy nekk góor nekk góor, yoral melokaanu góor te mënoo dara ca lal ba, nekkoo góor. Ak koo doon. Góor kattan bii nag dafa baax ci ñaar. Dafa baax ci diabétis, maanaam am na koo xam ne bu jabetee doo ko war a mën a jox benn yenn garab yi, parce que dafay battre xol bi te dafay yéegal suukar si, te daf koy gën a indil ay effets secondaires yoo xam ne mën na ko yóbbu ci laabi si na fiya. Mu indil leen ko, defaral leen ko. Kii mooy góor kattan. Am ñu koy wax góor ngóora. Kii mooy borom 30 minutes yi. Képp ku koy jëfandikoo, kii kaasu ataaya doo ko ci weesu. Da nga sëy ba sonn te doo jot sa bopp te amul benn effet secondaire. Kii kenn du la yeb sa biir kër. Mais kii doom la ci bii ñuy ooyee kaddu kër gi. Yéen kaddu kër gi ngeen xam moo gën a siiw. Kaddu kër gi nag, li indi turu kaddu kër gi moom laa lay wax. Dafa am góor goo xam ne dañ ko koo jox, Yàlla dimbale ko mu jëflante ak soxnaam. Bi mu jëflante ak moom, soxna si bi mu xëyee heure bu ko ooyee avant dara di xew, góor soxna si day daw ni rëpp ci kanamam te daawu ko faale. Boo déggee kaddu kër gi nag, moom traitement la, ñeent yi la. Bu fekkee ren bii la, mooy traité hémorroïde ak ndoxu siti, mooy tax góor di gaaw a jot boppam. Bu fekkee sunguf bii la, mooy defar ndoxum maniyu bi pour góor di mën a am doom. Bu fekkee ko awraam gàtt la wala mu tuuti wala yu mel noonu, kooku kii lañ lay jox ñu liggéeyee geresu jëlem ak liquide buñ ci def. Moom lay diw ci awra bi, mooy réyal awra bi di ko guddal, mooy tax nga mën a jot sentiment yi nga xam ne sa jabar dana yëg bànneex. Bu fekkee kuy gaaw a daanu la, gaaw a jot boppam, ñu baal ma, kooku sunguf bii lañ koy jox, wax nañ koy jëfandikoo. Buñ la koy jox, ñeent yi la ñuy boole jox la ko, nga xam boo ko xasee traité du jar ngay ñëwaat sëñ Cheikh. Moom mooy Complète.
Day wér moom, du faj.
Sëriñ boo ngeen dégg maa leen li ma leen jox, bu jeexee da ngeen ñëwaat, la mu yor baaxut. Bu lu ko yor lu baax war laa traité, la nga yor bu jeexee nooy ñëwaatee? Loo fay defaat?
Wax dëgg Yàlla.
Traitement bii benn yoon lay doon, nga naan ko pendant 9 jours, doo ñëwaat ci man. Boo yor sa xaalis téye ko, keneen muy ñëwaat nga indi ko, waaye du yow. Bu fekkee koo xam ne dafa jabet, lu ñuy wax feebaru jabet, dañ koy faj ci diiru 15 jours. Bu bëree ba bëri, bu dee koo xam ne la maanaam dafay yéeg ba àgg ci gramme yi nga xam ne ni nee nañ dañuy dagg tànk bi wala mu jël ko góom wala yu mel noona, kooku dañuy dem ak ñun 15 jours jàpp 20 jours. Bu fekkee kuy soog a débuté la, am tâche bu bees ak yu mel noone, kooku bu ñëwee bu ñu ko joxee kii, wax ko nañ koy jëfandikooyee. Traitement bi ñetti pot yi lay doon. Bu ñu la joxee ñetti pot yi, wax la ñu koy jëfandikooyee, incha Allah bi xaw lay moom da koy dégg rek waaye dootu ko gisati. Bu fekkee ko yor asma la, asma bu mu mën doon, dañ koy faj ci diiru 3 jours.
Billaahi wallaahi watallaahi maa faratnaa fi kitaabin min shay'in. Lépp mi ngi ci alxuraan. Soo ko gëmee. Gis nga kii bu ñu la ko joxee, wax la nañ koy jëfandikoo, nga boole kook lem ak lañ la ca des, wax la nañ koy defee, nga defee ko naan ko xaruk fajar. Buñ ne xaruk fajar mooy buñ noddee fajar pare nga naan ko, da nga la def nelaw yu métti, nga tëdd nelaw, boo yeewoo da nga sëqat ba gis ay larxet yuy génn ci sa gémmiñ, nga tëfli ko. 3 fan yow fu ñuy booyalee saxaar toogal xaar fa. Fu kilim ñu tàkkee toogal xaar fa, buy taw génnal sangu. Loolu la asma di bañ, def ko nga xool. Dara du la ci jot, doo ci am lu dul jàmm. Am mag moo xam ne daf na ma ni ma la bëggee, sopp la, bëgg laa gis, dama lay seetaan Allô Sénégal ak yeneen ñu mel ni ñoom, waaye du ma la mën a gis, dégg rek laay man ndax samay bët baaxut. Ma ne la kaa ma jox la maanaam kii cataracte bi nga xam ne dafay saafara mbooleem bët yu métti, parce que kii ci secret Allahu nuuru samaawaati wal ard lañ ko liggéeyee. Kii ñu ngi ko liggéeyee ci réew maanaam Tunisie. Bi mu jógee réew Tunisie, paquet bii ñu ngi ko defaree réew Inde ak yeneen ferñeent yu ñu ko paqueté yónnee ñu ko. Kii képp kuñ ko jox, incha Allah bi xaw laay waqti, bu dee daf koy ñoral, xoolee ko nga dem dox ci soxla. Bu fekkee nag ma dugg ci xam-xam.
Nga dugg ci xam-xam.
Def ne ma dama bëgg bayre, ma ne la xoolal ba xam am naa ko wala awuma ko.
Waaw waaw.
Xoolal ba xam ki ma ànd ak politique am na ko wala amu ko.
Saf nga sàpp de.
Bayre ñu ngi ciy defar bayre Yuusuf boo xam ne bii la. Ngay jaay bëgg a jaral, ngay jaayu bëgg a jar, nga yor site internet bëgg mu jug, bëgg ñu lay seetaan comme waa Allô Sénégal. Gis nga ñoom ne leen seetaan rek, waaye ñoom nag dafa am feneen fu ñu jaar, yaakaar naa. Yaa ngi dégg ak ñeneen ñu mel ni ñooñe. Wa ilaa nga yor télé, wa ilaa ngay politique, wa ilaa ngay fubal, wa ilaa nga bëgg sa tur jug, nit ñi dégg la, ñëwal nga jël secret bi. Dafay ànd ak benn cuuraay boo xam ne maa ko leb, gars yi dañoo gaaw a pirate. Kii secret yontu Yàlla Yusuf lañ ko liggéey, xaatimu Yusuf. Maanaam ndaxañ téefee ko, maanaam xaatimu nubootu rasulillahi ga nga xam ne ñoo ngi ko tàmpañal yontu Yàlla moom ca mbagam càmmooy ma. Kooku lañ jël xaatim boobu liggéey ko. Boo ko pisoo ñetti yoon di ko raayoo pendant une semaine, bu nit ñi topp ma xàcc li ma doon. Bu dee da ngaa bëgg bayre, bu dee da ngay jaay dara bëgg mu jar, pis ko ci ndox rek, wis la ngay jaay nga xool. Billaahi, ku bëggut loolu sax dana taxaw waxaale ko, jël ko ba dem ak këram naan waaw man lu ma jënd loolu yi te du ko xam. Bëri na ci marché bi, xool leen li may wax. Bu fekkee koo xam ne la dafa yor estomac, kii moo koy saafara si diiru 3 fan. Su fekkee nag ma tëjee ci ñaar yi nii, dafa am koo xam ne daf ne ma damaa yor 25 maladies, mooy 25 feebar. Wa yaa damaa am ñetti feebar wala ñeent wala juróom benn feebar te xamu feebar yu bëri yëpp lu koy def. Ma ne la da ngay ñëw nga jël lii, kii mooy faj 25 maladies. Kii boo demee réewu Inde, ci xeer yi nga xam ne ndox maam bàgg yi film yi ngay gis ndox yi di wàcc, xeer yooyu ca lay am. Kii maanaam réewu Inde, réewu Chine rek lañ ci collaboration muy génn. Heure bu ñëwee Sénégal fi li ci ëpp fraude lay doon. Buy ñëw, boo gisee muy nekk fraude, maanaam ci mbuus gi lañ koy def ñoom, gis nga ko. Ci mbuus gi lañ koy def ñoom buy ñëw. Bu ñëwee nag yow yaay jënd pot def ko ci, parce que ñoom seen saak lañ koy def. Buy ñëw dañuy wane ne ñoom bu ñu demee réewu Afrique dafa tàng, dafay mel dafa am ay feebar yoo dañ ciy fajuwaale, moo tax ñu leen bàyyi ñu koy génne. Moo tax kii maanaam la plus tard mënu ma ci am lu bëri, ay 10 pot, 5 pot. Moo tax moodu moodu yi ko xam dëgg dañ koy jëndal seen njaboot gi fii di ko fa bàyyi. Kii lu tollu xottu gerte rek nga ciy toj, tàngal ndox ba mu kaas ba mu digg nga def ci naan. Mbooleem feebar fu billaahi wala taala daf koy circuler raxas ko. Cancer kii moo ci gaaw. Billaahi lazi laa ilaha illa faj naa ci ay nit nit ci cancer. Moo xam cancer de cœur la, cancer de foie ak mboolem cancer boo xam ne dana gën a si doomu aadama. Bu fekkee nag koo xam ne dafa bëgg kumre, dafay jaay lu ñu tere ne bitim réew, wa ilaa muy làqatu bëgg bañ ñu gis ko. Kumre xam nga ko. Wa ilaa yu mel noona. Gis nga Lamine, mag ñi amoon nañ xam-xam de, waaye ñun ñu ngi caaxaanee xam-xam. Mag ñi bu seen doom yi daan dem xare wala ñu daan dem guerre yeeg yu mel noonu, kii lañ leen daan takkal. Kii xam nga lu ñu ko liggéeyee?
Luñ ko liggéeyee moom?
Kii deru bëy bu ñuul, bëyu tabaski boo xam ne bëyu gumba lay doon, moom lañ ko liggéeyee, ak morso gumba ak ay sungu fekki reen ak ay turu jinne ak rawaxaan ak ay turu Yàlla, moom lañ dugal ci biir. Moom ngay def téere takk ko. Boo xoolee suñu mbokk sëfoor si ñi ci ëpp, lii dafay nekk seen digg li, parce que xam-xam bii réew mu ñuy wax réew Mali fa la ëpp lañ ñu koy jàngale, parce que ay tomb la. Kii boo ko takkee kenn du la tëj. Kii boo ko takkee loo dugg génn ci. Kii boo ko takkee noonu du la jaaxal. Kii boo ko takkee képp ku lay pexeel day dellu gannaaw, ngay gën di avancé. Kii boo ko takkee Yàlla daf lay dimbale ngay gën di avancé, di gën di am, di gën di bàyyi sa noonu, maanaam xolam di gën di dog te du ci man dara. Nga laaj ma nag jaaro lew nañu seen bi.
Waaw, man jaaro yi ma xamante ni ma jaaro bu nekk mës naa koo gis ci réew mi.
Jëla jaaro bii ñu xool jaaro bi bu baax.
Moussa, zoomal ma jaaro bi ndax waaw.
Ah, bëri na de kër sëriñ sooy dem. Waxuma ne da nga ko fa gis de, waaye du fa yomb.
Déedéet.
Parce que jaaro bi booy xool bu njëkk dañ daan liggéey xaatimu doomu aadama bi. Moo xam da ngaa jàpp xaatimu Yaasin, moo xam da ngaa jàpp xaatimu Suleymaan, moo xam da ngaa jàpp xaatimu Rasulullaay, moo xam da ngaa jàpp xaatim bi nga xam ne jaaro lew nañu seen bi ñuy bind si juróom benn baat yi nga xam ne nii képp ku ko defal danañ la xam, da nga siiw, da nga xam sa tur dana yëkkatiku ak foo mënti dem. Bu fekkee yooyu la nga bëgg ko, damay jël tey xaatim bi ma soxla rek, envoyé ko naar bi may liggéeyal per bi, ne ko xaatim bi laa bëgg nga liggéeyal ma ko ci kaw per bi, mu liggéey ko ci kaw per bi, ma jox la ko, mu ànd ak ñetti cangat, muy cangatu ubbeeku, cangatu protection, cangatu bayre. Ñetti cangat yi lay ànd ak. Boo ko sangoo, boo sangooy cangat takk jaaro bi, jaaro bi mooy adapté wu cangat yi nga sangoo, mooy attiré doomu aadama yi. Mbooloo moo dem da ngay am xabul, dañ lay bëgg. Yàlla daf lay dimbali, yëkkati la, da ngay ubbeeku, sa wërsëg day yokk.
Lamine, temps bi gudd na, liñ bëggoon a wax bari na de. Waaye nag ñoo ko lépp ba beneen yoon. Ndax wax dëgg ne Yàlla, wax ci maam, wax ci dimbale nit ñi rek mooy tax.
Dañ ni ma wàllum këyit bu la neexee dëgg-dëgg am na niveau lum lay fekk doo fanaanook moom. Moo tax dama laa dégg waxoo ci wàllu këyit, sëñ bi.
Lamine, gis nga ñaan neexalu ma ci mbindeef mu Yàlla bind. Xam nga lu tax neexalu ma ci mbindeef mu Yàlla bind? Yenn politiciens yi nga xam ne ay caaxaan ak sàcc ak fen lañ man, ñoo mën a jël seeni mbir yëkkati ko di soli costume, bu ñu xëyee taal climatiseur te maanaam jub sonalu leen, liggéeyuñ dara, ñu leen fay ay millions. Waxal tuma la ak man mi nga xam ne damay fanaan di téye course la ñaan Yàlla. Moo tax ñaan Yàlla neexaluma ci mbindeef mu Yàlla bind. Këyit, billahi lazi laa ilaha illa hu, buñ ci jëflantee nga weexal ma lu ko jar, ma xool wax la sarax nga nanga koo def, ma garanté la ne la incha Allah bi hawlillahi wa quwwati balaa yàgg nga am këyit. Gis nga Lamine, sëriñ si ñi ngi mënantee ci téye kurus, ñi nga mënantee ci jaamu Yàlla, ñi nga mënantee ci fonk wayjur. Kii ñaanlu ci sax bu fonkul ay wayjuram ñëw ci sëriñ bi di ñaanlu, la muy ñaan ba ilaa yawmi du ko gis. Loolu conseil bu ma leen di jox la. Parce que sëriñ bi ngay ñaanloo it bu fonkul ay wayjuram nga koy jox xaalis mu koy lekk, way xolu wayjuram tàng ci moom ba ilaa yawmi diin du gis la nga koy ñaanal. Kon nañ fonk wayjur yi, nañ gën a taxaw. Gis nga lu jëm ci seet, yéemoo mu ci mbindeef. Lu jëm ci wàllu maanaam noob boole ay nit, preuve baa ngi nii. Gis nga man noob li laa koy defee, aliwa xànjar, tur yaa ngi nii ma dagg dugal ci li ma ci bëgg a dugal. Diiru 7 fan laa koy teg ci fu 3 heures du matin jotee, booyal naa an teg ko ca di ko sikaral nit ki. Billahi lazi laa ilaha illa hu, 3 fan bu gisut na ñëw ma delloo ko alalam. Li ñuy wax tasxiir bokkul ak nopp. Tasxiir mooy góor gi dafa am moromu góoram boo xam ne ni entreprise la yor, moo ko jiite, mu bëgg ko tasxiir ci boppam pour ñu juboo, pour liggéeyam gën a mën a avancer, mu yokk salaire am. Kooku mën nañ ko koo defal ci diiru 3 fan. Ci diiru 3 fan ci allahumma yaa batutaa saxtaan nga falaa talumu walumu ne anfusakum, allahumma yaa batutaa saxtaan gi googu moo ko daggee boole ko xaatimu xaxaaru gi dugal ko ci, billahi la si laa bu ma ko rekkee 3 fan, donte président dana la uy. Sëñ bi, boo bëggee xam-xam demal lew na.
Mais sëñ bi, cabinet bi am na yu des sëñ, am na yoo xamante ni tuddoo ko ci cabinet bi.
Bu ma sañoon sax duñ sori wax ju bari ji, parce que maam wax ci ay xam-xam ak yi taxu mu woon a jóg.
Waaye ñun ñoo ko ñaan ndax njariñ li nga am.
Waa xanaa ñu wax ñaar rek nga jéggal ma, parce que man li may wax toujours rek, sama xam-xam, man shaa fal yuxmin wa man shaa fal yakfur. Su ma waxee ku gëm ñëwal, ku gëmul yaa xam, neexalu ma, neexalu ma la. Parce que li ma yor nag dafa wér. Man client nag may woo téléphone wala nit woo ma téléphone. Sëñ bi, ah seet nangam nangam, ah nangam nangam laay seetee, wax ji bëri bëri ma coupé la. Nga oote waat ma ne la demal nga xoole beneen sëriñ, seetalatuma la. Pourquoi? Ma ne la parce que li ma maam li ma xam dama koo jàngi. Ba ma koy jàng booba ñu ngi lay solal ay costume, ay cravate, suba teel ñu jox la mburu ak chocolat lala. Wallahi seede Yàlla, wallahi seede Yàlla, bu suba teelee sama ndey du ma gis, sama baay du ma gis. Lamine, ñu ma dem ci daara ji di taxani ji di defee lu nekk, yow ñu jël la teg la ci climatiseur, di ulal ay mburu di la ko sokolaawal. Léegi ñu màggandoor ñun, ma jàngi woon lii, nga jàngi lii, te yow ba ngay jàngi ñu lay dugal ci ay oto, man ba may jàngi damaa gedd ndey ak baay, ma ñëw nar laa wanteer li ma yor. Loolu ku ko def xamoo tus. Xam-xam du lu yomb buñ ko foyee. Lii ndoxu siti lay faj ak hémorroïde ak ballottement. Ndoxu siti am na interne, externe, bi ne ci biir ak bi génn. Bu dee bu génn ci benn fan lañ koy faj, amul xaaral ba suba. Da ngay ñëw léegi ñu jox la sunguf si ne la booy tëdd taf ko ci, boo yeew mu opéré ko ba mu taj, nga jël sunguf si boole ko daqaar wala bisaab, yëngal ko naan doo ko benn yoon, dana la def saw mu métti nag. Waaye day dagg hémorroïde bi ba mu set, nga tuur ko ndox ba mu jeex. Bu la jigut 20 ans doo ko gisati, bu la jigee à vie te ngóora moom dootoo ko fajooti. Bari na ñuy faju ngóora ci kaw suuf, hémorroïde moo leen xaw a rey. Wala ballottement. Ballottement mooy ngay dem du sa biir bi xururu di ngay ngelawal, foo toll da ngay rus. Wala li nga xam ne ni mooy diabète dafay indi autisme, impuissance sexuelle, nañ ko faju ji. Bu dee nag koo xam ne la mënul jot ci jaaro bi, dañ lay wax ñëwal nga jël cuuraay bi nga xam ne moo cuuraay yar. Cuuraay gi sax naru ma ko woon a génne Lamine, parce que cuuraay bi secret la. Dama ko woon dëxañteel sama niti bopp yi nga xam ne ñii ñi ngi port, ñii ñi ngi biir Sandaga, ñii ñi ngi ci biir réew mi, ñii ñi ngi ci bitim réew. Ñoo taxoon ma defar ko, mais comme génne nga ko danaa ko mën a dimbali ci nit ñi. Cuuraay bi képp ku dëgërle ba àdduna jaaxal la, ngay dem sëriñ bu ne ñu lay sang wala ñu lay seetal di digal sarax yoo xam ne mënoo avancé, te yaa ngi gën di joxe sa alal te mënoo gis avancement, jëlal cuuraay bi nga xool. Boo demee àllu Saalum ba mag ñi dañ koo jël defar ko ba mu baax, teg ko ci seen benn leket. Seen soxna yi ñooy jug fajar ñëw bayal leen, teg leen ci buntu kër gi wala buntu néeg bi, ñu coppati si tuuti sànni. Balaa midi di jot dépassé gën a si leen, te seen kër yi day fees del. Cuuraay bi li mu ànd ak moo bari, xabul la, te da ngay ubbeeku, da ngay tiit sa bopp, da ngay ubbeeku ba naa la man moo may indil moom cuuraay bii nii. Dimbale ma yeneen ni bu ma ko laaj. Képp ku am soxla bu mu mënti doon na ñëw rek ñu kii ko.
Benn bi, benn maa la ko ñaan bii.
Waa kii dafay raxas xol. Maanaam ñi nga xam ne dañuy fumer wala dañoo yor feebaru xol wala yu mel noonu, kii dafay raxas xol, maanaam lem lañ ko defaree. Boo koy naan, maanaam mboolem lu bon lu nekkoon sa xol ba war laa jural cancer wala yenn feebar, daf koy raxas wàcce ko complètement. Moom kooku lay loolu lay jëriñ. Lamine, bu ma laajaat leneen.
Waaw, looy tàggatoo?
Soxla bu oote dañ ko soxla bi.
Waaw, looy tàggatoo ko?
Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax patriote.
Mën naa yëkkati téere yi ñuy wax ci de.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Dimbale ma rek, képp ku am soxla. Boo oote soxla boo fi wax mi ngi ci kër gi. Képp ku amul soxla rombal jàll.
Waaw.
Neexaluma kenn, xaaruma kenn it. Man ñaan Yàlla xaaruma ci kenn. Nécessité la ma koy def ngir lan? Deret ju ñëw ci sama yaram la rek. Ma war koo def, juddu ci, yaru ci, màgg ci, jàng ci, war ko pratiquer. Lii la. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant patriote yi nga xam ni ñi ngi biir Milan. Jaloore gu rëy gu ñu def muy 100 millions yu ñu dajale. Loolu du caaxaan.
Du caaxaan.
Ñu ngi wax patriote sénégalais yi ne leen kii xeexal réewam ba génn, continuer di xeexal réewam, kooku warul ñoo gën a nekk patriotisme. Nañ gën a nekk patriotisme, gën a bëgg suñu bopp, nañ gën a bëgg projet bi ñu Ousmane Sonko indil. Yéen waa Allô Sénégal nag, li tax ma sawar a wax ci yéen, maanaam seen maa ngi xool seen logo bi boobaak léegi. Waaye daa xaw a nuroo kii Pastef fi trop waay.
Waaw.
Nuroo nañ de.
Waaw.
Waaw, nuroo nañ lool.
Ousmane a jël ci ñun.
Ah, doy na waar de. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ndeysaan. Mbokki internet Allô Sénégal, li may wax saa su ne ne dafa am ñuy faj, am ñuy ñaan. Tey nag dañoo dajal kàngfoori bi, muy ñaankat ba pare di fajkatu aajo. Looloo tax Allô Sénégal doon daw ci ginnaawam boobu ba léegi, ñeme bëgg koo génne. Waaye li muy wax saa su ne rek, aajooy jaam bu ma song, faaw ma daaneel ko, doog a génn wax ak jaam yi. Ndax saa yi su ma génnee, jaam yi dañ may songandoo, yaakaar yi bari fi, te bëgguma tas yaakaaru benn jaam. Moo tax su ma génnee rek, xam leen ni faj aajooy jaam yi moo ma tax a génn, te su ma fajee aajooy jaam yi ba pare, ñëpp xam ne sëriñ bi génn na. Ci lañ koy jaajëfal moom suñu sëriñ bi, borom def gis, borom faj aajo, borom le marabout de Ousmane Sonko, muy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Ñu jaajëfal ko, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal gépp, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.